بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
بارك الله. الحمد لله ذي المن والفضل والإحسان، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة وهداية للعالمين، سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki Comico, góor ak jigéen, mag ak ndaw, jullit ak ku dul jullit, ñu ngi nuyu ñépp, kenn ku ne ci turam ak santam. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi a'imma yi ñu fi fekk yépp, jaare ko ci imam. Fa tabarakallahu, nuyu délégation générale bi, jaare ko ci colonel Diallo, nuyu notable yi ñu fi fekk yépp, maire yépp dugg, ñu jaare ko ci suñu frère monsieur le maire Bara Gaye, nuyu mbooloo mi yépp, jaare ko ci soxna Seena, waaye nuyu seen boroom kër yépp, jaare ko ci xaaji Pape Diassé. Jéggalu fa tabarakallahu ci tardement bi, jumaa ji la. Boo jullee Cees jumaa day xaw a tardé, ndax dañu ñëw fekk ay travaux, waaye incha Allah li ngeen ñaan bu soobee Yàlla dinañ leen ko may bu ñu ko fàttewul. Duudu bu koor gi jotatee àjjuma ñu jullee si ko fii, ndax it nit bu la soppee ba noo ko fayee lu dul yëkk. Fa tabarakallahu, Yàlla nañ ci Yàlla jàppale ba bu jotee ñu bañ ko fàtte, benn ngant bañ a am wala ndox ba ñu jullee doog yéen jumaa génn. Waxtaan wi mën na bañ a yàgg, waaye li ngeen bëgg ñu waxtaane ko léeg-léeg fa ngeen di bëgg ñu àgg fa, léeg-léeg jotaay bi du ko laaj, moo tax du ñu fa àgg. Ndax waxtaan woo xam ni ba nga koy waxtaane ca télé ba, ñu ne seen biiri kër, maa ngi jéggalu di nuyu Oustaz Mouhamad Mbaye, fa tabarakallahu, moom rek mënoon na def waxtaan bi yépp, ndax du ñu fi wax lu ëpp li muy wax, mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Waxtaan woo xam ni ba nga koy wax ca télé ba, nit ñi toog seeni kër taal seeni télé, ñu ngay yuuxoog di daanu ngir seen cofeel ci sang bi. Jamonoy koor, tàngaay, ñu tooge nii bëgg nga jàkkaarloog ñoom waxe ko noonu. Léeg-léeg li nit ñi di bëgg ci waaraate du ko jar. Xam nga fu mbir mi ne mooy comme ñun ñëpp yëg nañu ci waxtaan woowu ni bëgg nañu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa bëgg nañ ko de, comme yëg nañu ni moom rek la ñu sopp, ba bu ñu waxee weñ wu naaw dal ci yonent bi sax te gaañ ko, mu jaral ñu yuuxu, jaral ñu jooy. Léegi li ëpp solo ci yonent bi ci ñun mooy ñu xam li mu doon dund, li mu bëggoon ñu ne ci, li mu bañoon ñu bàyyi ko. Dañu jël waxtaan bi comme ni ngeen ko sàkkoo, mooy xutba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee def, fu mu ko defee? Arafat. Boobu ñaataat la am? 63 ans. Dafa xamoon ni jamono ngi ñëw, yii mooy sonal nit ñi, mooy inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum xaraamun alaykum ka xurmati yawmikum haada fi shahrikum haada fi baladikum haada. Ñett yii ba àddunay tukki, nit ñi bu ñu góorgóorloo ba bañ a tooñ nit ñi ci ñett yi, ñépp mucc. Fan la tàmbalee? Dama jekk ba mu yàgg rek mu taxaw sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem jógee Makkatal Mukarrama bisu juróom-ñetteelu fan ci weeru aj sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëw Muna fanaan fa, xëy bisu juróom-ñeenteelu fan, neuvième jour ci weeru aj salla, ci weeru tabaski muy aj gi, sallallahu alayhi wa sallam xëy Arafat. Bi mu xëy Arafat yendu fa, tisbaar jot mu julli ñaari rakka sëlmal, ñu liqaamal ko mu julli takkusaan ñaari rakka sëlmal, yendoo di ñaan Yàlla, julli wu fa beneen julli, ñaan rek la doon def. Téere yi nee nañu li ëpp ci ñaan yi mu doon def mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Ñii ni déedéet, laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lii daal moom la ñu tudde du'a Arafa. Yonent bi nekk ci noonu nag ba julli takkusaan, dajale mbooloo yépp ñu wër ko comme nii. Mu ne: ayyuha nnaas, isma'u qawli, fa inni la adri la'alli la alqaakum ba'da aami hada bi hada almawqifi abada. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada, ala kulli shay'in min amri aljahiliyati tahta qadami mawdu'a, wa inna dima aljahiliya mawdu'a, wa inna riba almawdu'a. Yéen nit ñi, déglu leen ma bu baax la wax. Mën naa am gannaaw sama waxtaan bii tey ak yéen, mën naa am dootuma dajeeg yéen ci jotaay bu mel nii. Kon mu ngay signalé ni mission bi mat na, day dem. Waaye loo ciy jàngaale mooy amul kenn ku xam exact ban bis ngay dem. Sénégal neexul waxtaane. Damay jël ay point rek ci biir waxtaan bi ñu waxtaane ko. Mooy lan? Kenn ko xam ni bis sàngam laay dee amul. Nit ki dina feebar, feebar boo xam ni xam na ni ku mu dal dootoo fi yàgg, muy tàggoo. Yàlla boo ko ñàkkati. Par exemple, sama waajur Alaaji Xalifa Gay dafa feebar, moom ci boppam perdul conscience, mu ngi xam fu mu ne, ñuy faj, lu ñu faj rek mu dikkaat, feebar bi tëw a wér, lu ñu def rek, lu ñu def rek mu tëw a wér, mais xam na ni day dem. Mu ni ma tam, ma ni ko labbayka, mu ni ma doy na nag, xam naa damay dem, ñaan naa sama boroom dem ba nangu na ko. Ma ne ko tee ngaa ñaan toog, mu ni ma déedéet. Ba muy ñaan dem, egg na ci feebar foo xam ne man xam naa ne day dem, docteur bi xam na ne day dem, moom man naa am xamul lu ko dal, waaye xam na ne day dem, ndax xam na ne feebar bi delluwul gannaaw. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul ban bis lay dem, dani la'alli la alqaakum ba'da aami hada bi hada al mawqifi abadan. Yaakaar naa ni gannaaw tey jii dootuma dajeeg yéen fii. Ngir lan? Booba mission bi mat na. 23 ans Alquran di wàcc, ba aay ji mujjee wàcc ci moom, Jibril dafa ñëw ni ko suñu borom ne: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Yàlla ne diine ji mat na, Yàlla ne xéewal yi la doon defal lépp mat na. Waaw, ma ni ku Yàlla dogal nga ne ci armée ba takk garaatu général, di nga yéegati ci armée? Doo yéeg. Mais yéen ñi ne ci armée di ngeen armée, boo ca àggee wóor na la ni moom retraite rek, waaye dootoo yéeg. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ko Yàlla ne mission bi mat na, xéewal yi ma la doon defal yépp mat na, li ma dige woon ak yow waroon la ko defal ci sama bànneex, ci sama coobare, man Yàlla lépp defal naa la ko, reconnaître naa diine jii nga yor muy diine l'islam. Xamal ni dara dootul araam, dara dootul dagan. Li araamoon mooy araam ba faw, li daganoon mooy dagan ba faw. Mais day xam ni léegi commission bi mat na, fokk mu dem. Gis nga bi loolu amee, saxaaba yëpp dañoo dem di feet. Abu Ni Siddiq moom toog ci ruqam di jooy. Yonent bi nii: "Ana Boubacar?" Ñu ni ko: "Ah, sahaaba yi de nga ne leen di feetu, waaye Babacar de kenn gisu ko." Yonent bi yónnee ñu dem seeti Babacar, fekk ko biir néegam mu toog di jooy ba kanam gi xonk. Rasulillah yónnee ci Babacar mu ñëw. "Waa Babacar, li ngay jooy lan la?" Mu ne ko: "Yaa Rasulallahi, aaya ji wàcc nii ci yow daf maa tàgge sa ruubu sell gi." Tamit ni ko: "Babacar, lu fi indi waxi dee? Aaya ji gaa yi di feetu, ñëpp kontaan, yow ngay jooy." Mu ne ko: "Iza tamma al amru bada naqsu." Mu ne ko mbir bu xësee mag dootul yëg, day wàcc rek. Mu ne ko te aaya ji, comme Yàlla nee na sa lépp mat na, damaa yëg ni da ngay dem. Yonent bi di leen Babacar moo dégg aaya ji. Kon dañeeg ñoom ñu leen déglu leen ma. Kon point boobu loo ciy déggee mooy ku ñu la ne xam na kañ lay dee amul. Xam nga lu fi ne mooy dem ba wóolootoo sa bopp ngir say at wala sa wéradi. Waaye bis sàngam laa wax, bis sàngam kumpa la, kenn xamu ko ku dul Yàlla. Sénégal nañu bàyyee Yàlla yi Yàlla ni man rek maa ko moom. Wa indahu mafatihul ghaybi la ya'lamuha illa hu. Yàlla ne kumpa yi man rek maa ko xam. Kumpa yi nag dañu ni juróom la, ndax waxtu wee tax. Ilmu saa, kañ la adduna tukki, Yàlla ko xam. Wa yunazzilul ghaysa, kañ lay taw ak ñaata mètre cube lay taw bu ko dee taw exact, Yàlla ko xam. Wa ya'lamu ma fil arham, jigéen yu ëmb te amagul 6 mois, li mu ëpp góor lay doon wala jigéen, kenn mënu koo xam ku dul Yàlla. Wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan, luy xew suba Yàlla ko xam. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ku ne fooy deewee ak kañ ngay dee, Yàlla rek a ko xam. Yii Yàlla nee na man rek maa ko xam, Alquran la. Nabi inna dimaakum, naka seen deret yi, xaraamun alaykum, dafa xaraam ci yéen. Rey nit te tay ko dafa araam. Nañ leen jël boobu rek. Xoola bi Yàlla ne: wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Pour mu mën a gudd lool, xoolal aaya bii, aaya bii Yàlla ni anna nafsa bin nafsi, ku rey nit te tay ko, Yàlla nee na nañu la rey. Est-ce que buñ ko defoon Sénégal du ñu am jàmm? Tafsir Gaye, da ngaa rey nit, waaw, dañ lay àtte. Kañ? Samedi le lan, le 11 mai, télé yëpp ñu publicité. Tafsir Gaye leer na ni daa rey nit, am nañ ci preuve yu leer nañ. Léegi dañ koy àtte. Àtte bi mooy lan? Dañ koy rey en direct nag lay doon, télévision yëpp, RTS moo koy jël joxe signal bi. Ñu dem ba 18 heures pile, ñu teg Tafsir Gaye mu taxaw nii, waa ji ko war a rey def kabul ndax ñu bañ a xam kii rey kan la, yore fittalam, ñu wane bopp Tafsir Gaye ni mu taxawee. Ñu jekki ba mu yàgg, 18 heures pile, arbitre bi ni prrr ci waxin, ñu ni ko teel, ñu gis bal bi dal ci jëbi. Est-ce que nit dina reyati? Bu ñu bëggee noppal boobu la ñuy jël rek, parce que gars yi li ñuy def tamit teguñu ko fenn. Te li ma ci gën a jaaxal mooy ku rey nit ba pare rek, après médecin yi wutal la benn certificat dof, ñu daal di da ngaa dof. Yow ba ngay rey dofoo, ba ngay jël alalu nit ki dofoo, ñu dugal la ci kaso bi nga doo ko dof. Xaw ma rey égal dof la, xaw ma dof égal rey. Dinaa ciy joxe misaal bu may def tafsiru Quran lu bari. Dama ni Sénégal bi ñu fi àttee nit ni da doon waaj a rey, waxuñu daa rey de, da doon waaj a rey président Senghor. Ñii may wax xam nañu li may wax, ndax loolu yàgg na. Xaw ma dëgg la am du dëgg, dañ ni da ko doon waaj a def, jotu koo def nag, waaye doon na ko waaj, ñu rey ko. Ñu ne lu waral ñu rey ko? Ñu da ko doon waaj a rey. Est-ce que dégg ngeen ku fi rey président wala ku waaj a rey président? Bi ngeen fi déggee ñu ni diw dañ koo rey, ñu ne lu tax ñu rey ko? Ñu ne parce que dafa rey député Demba Diop ca Mbour. Xaw ma am naam amul, man damay jàngale rek. Ñu daal di daal moo rey député, ñu rey ko. Boo bëggee, est-ce que dégg ngeen ko rey député? Député yu baree baree bari am nañu ay noon, waaye lu ñu génn génn jaay jàpp nañ fi ab député, dóor ko ba mu sonn, waaye jekkale wuñ ko de, ndax ku ko rey dañ lay rey. Am na nafsa bi nafs, lii la yonent bi jàngale.
Yàlla nee na walakum fil qisaasi hayaatun yaa ulil albaab. Bu ngeen bëggee dund gu neex, ñëpp nekk ci sécurité, Yàlla nee na appliqué leen loi bu ku rey te tey ko ñu rey la. Bu ñu ko deful, kenn du am sécurité. Dañu dem Gambie, man ak Chérif Mamine Aïdara, conférence ba tas, hôtel Paradise la woon. Ay boori 2 heures du matin, jigéen ñi takk seeni or. Chérif Mamine, yéen xanaa da ngeen a dof? Bu leen agresseur yi jàppee rek, ñu ne agresseur yi lan fi amul loolu de, fii ku fi dof dof lu ba laal fii yaayaa dafa booba yaayaa fa nekk. Ñu ne bi yaayaa ñëwee ba tey, agresseur moom amatul Gambie, lu la neex takk heure bu la neex. Waaye li ma yëgal ni gëm yaayaa jóge na Gambie, dañu fay dem spécial Korité, ma yore benn 600 nangam mille ci sama poos. Diggante daal fi may fayee pour bac bi entre ñaari guichet yi, man daal dara dafa desul lu dul génne, ma dugal sama loxo rek, dafa ngir ne 600 000. Ma ne yaayaa nga ñëwaat waay. Wa lakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Wal ayna bil ayni, bu ñaareel bi, nabi nee na inna dimaakum, kon boog seen deret yi, xaraamun aleykum, daa araam ci yéen. Yàlla ni yii daal yii a koy faj: ku rey ñu rey la. Wal ayna bil ayni, agresseur bu yàq bëtu nit te tey ko, nañu yàq sa bët. Yow da ngaa kar nit bëgg a jël alalam, di xeex ak moom ba yàq bëtam, far Yàlla dogal gendarmerie jàpp la wala police, jarul tëj, nañu yàq sa bët rek. Bu ñu yàqee sa bët, boo gisatul dootoo jël. Wal anfa bil anfi, gis nga serment Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey da nga ciy fekkaale anfa bil anfi. Anf bokkul ak nafs, anf mooy bakken bi ci boppam. Gis nga yaay booy, nit ku màtt nit ci bakken ba bakkenam dagg, bu doon lislaam dañuy dem rek dagg bakkenam. Gis nga yii moom la Yàlla ne bu ngeen ko toppee ba topp ko, walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ci fayu ci ngeen di amee sécurité, yéen borom xel yi. Xool leen rek lii Yàlla wax, est-ce que buñ ko appliqué woon Sénégal du ñu am jàmm? Fi mu ne gouvernement bi ci boppam dañoo am problème. Problème bi gouvernement bi am mooy ñiy def lu bon bàyyi wu ñu def lu bon, te dañuy gën di yokku. Kaso yi mënuñu koo yokk ndax mënuñu fépp ñu def koy kaso. Kaso yaa ngi fees, gouvernement bi war a dundal ñi ci kaso yi, war leen a jox fu ñu tëdd, war koo yaatal. Te nee nañu président ñi ne wala tabax kaso, ndax ku tabax kaso di nga ca dugg. Loolu aada ju ñu wax la. Waa léegi bu ñu doon def ko rey rek ñu rey la, ñaara yi ñëpp dañu xam dañoo rey ñu rey leen, kaso ba wàññeeku. Wa amwaalakum mooy bu ñaareel, xaraamun aleykum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu ni mu ngi taxaw Arafat à l'âge de 63 ans, 12 000 personnes ngi ko wër, wala 70 000 ci ñenn ñi, ñooñu war rasulillahi. Mu naan beneen bi mooy amwaalakum, seen alal yi, xaraamun aleykum, araam na ci yéen kenn ku ne di lekk alalu moroomam bi xayri tiibi nafsihi, ci lu dul daf koo neex mu may ko ko, wala nga liggéeyal ko mu fay la. Xoolal dóor marto, nit ñëw nga nax ko en tant que ku tuddoo sëriñ lay wax, sol mbubbum sëriñ, ni ab sëriñ nga ñu yaakaar la, nga ne da ngay ñaanalaate. Nit ki ñëw nga defal ko ay tappale rek, tappale. Léegi nii am na lu ma doon wax rek, wax ko ci sama montre bi, tëfli ko ci, sànni ko ci tib bi, mu kole ci, du wàccaat. Nit ki ñëw nga def ko yu mel noonu ba pare, xam nga day jaaxle, ndax nit bu gisee lu mu miinu rek jaaxle. Nga ni ko sunguf si jinne yee ko fi def, benn kuddu sunguf bu ne, comme xam nga ni Pape Diassé la, nga ni ko benn kuddu bu ne 500 000 laa la koy jaayee, ñetti kudd. Pape Diassé jox la 1 million 500, miraas boppam jox la ko, nga jox ko ñetti kudd sunguf sa la ko jox du sungufas dara, sunguf si ñuy jaay ci bopp koñ bi la. Xoolal lu garaaw li, xoolal lu garaaw. Te ñu koy def ñëpp, ñi ëpp ci ñoom sëriñ lañu tudd. Waxuma ni ñaan dafa araam de, déedéet, waxuma ñaan lu dafa araam, waaye loo xam ni Moomoo ko da ngay ñaan. Waay waay ñaanal lu la waay jox nga lekk mu leew la doom. Waaye lii moom jooni jooni la day am. Man nag bi ma gën a jaaxal mooy ci télé yi di publicité. Gis naa ci kuy publicité ab jaaro, nee na ku takk jaaro bi loo jaay mu jar. Ma ne ko mënoo mën a takk jaaro bi rek looy publicité ko. Mais nag ñun Sénégal ñoo bëgg ku ñuy nax. Sénégal réew mu bëgg nax la. Fi mu toll nii fekk may conférence di ci yem man naan kenn du ma topp, waaye ma tàmbali woon boole ci yëfi dof rek léegi ma am mbooloo.
Formaté nga ah formaté nga.
Dañu bëgg ku leen di nax. Sénégal même man bu ma demee ci imam ne ko imam ñaanal ma, imam bindal ma Fatiha ju sell. Boo taaw ay biddéew, ay morso yu xonk, ay morso yu ñuul, ay guro yu xonk, guro yu weex, teg bopp mbët, bopp kàkkatar, teg am mbott mu dee. Kooku lu mën a defar rek nga yëkkati 10,000 ba pare xeeb ko. Ñun ñoo bëgg ko ñu nax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi taxaw Arafat naan leen amwaalakum haramun alaykum, dafa araam ci jullit muy nax nit di lekk alalam. Gis ngeen ñaara gi noonu. Bu ñetteel bi wa a'raadakum haramun alaykum, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen bokk na ci araam ci yéen mooy yàq deru nit. Moo tax ma ni yonent bi xoolal, waaw, bu tàkkusaan jotee rek ñu dem julli. Bu fekkente ni man comme maa tardé, bu fekkee mën nañu demaat une heure de temps ñu dem ba 18 heures ñu ñaan, ndax man 17 heures laay wàcc. Waaye bu fekkee ni kii la, bu ko defee bu tombeek serment bi di daanu ñu dugg ci yonent bi 18 heures jot, bu ko defee ñu ñaan. Ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax ndax moyen quatre jot na, le temps ñuy dugg ci jàkka ji 5 heures day jot, ngeen teg seen loxo foofu ci yàq der, ñu daw julli ji te ñëw àggale serment bi incha allah. Bi mu dénkaane ba pare Arafat, mu génn ci ngoon gi gannaaw bi timis di jot sallallahu alayhi wa sallam julliwul timis, dafa génn Arafat ñëw Musdalifa moom sang bi julli fa timis ñetti rakka, julli gee ñaari rakka sallallahu alayhi wa sallam, def sa baat wiitar, tëdd ci xeer yi di nelaw ba fajar mu julli. Bi mu jullee moom nag sallallahu alayhi wa sallam Musdalifa fa la xëyee ba set wecc ñëw mun a romb dem Makka def tawaaful ifaada sallallahu alayhi wa sallam, daw Safa ak Marwa, sumeeku sumeeku bu ndaw, ñëw def mun a ñaari fan wala ñetti fan sallallahu alayhi wa sallam, génn mun a ñibbiwaat Madinatu Munawwara. Lii ma lay bëgg a nettali keroog la xew, bisu talaata la. Mu ni tëll ak si Madinatu Munawwara, fekk mu am benn néew bu ñu doon suuli. Yonent bi bokk na ci ñu doon suuli, bàq ya lañ ko suuli. Bi ñu demee suuli bay wàññeeku ci yoon bi rek fa la sang bi toog, sahaaba yi wër ko, yaa rasulallahi lu xew? Mu ni sama bopp bi mooy metti, damay miir fi mu ne mënatuma dem. Ñu wax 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 wax, mu ni mënatul dem. Ah, gaa yi fexe ba jàppoo ko yóbbu këram, mu tëdd fa talaata, àllarba, alxamis, ajjuma, samedi, dimanche, lundi, mardi, muy 8 jours, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi ci la lii xew. Mu ngi tëdd néegam, néegu yaay Aïcha, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaam ji ci Madinatu Munawwara dafa amoon ñaari pantare, benn bi néegu yaay Aïcha la, benn bi néegu yaay Sawdatu la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi tombeek mu nekk néegu yaay Aïcha lundi fajar. Ki daan nodd moo jëkk a nodd, muy Bilaal. Jarul ma cay jaar, day yëngal xol yi rek te xol yi doy na. Bi Bilaal noddee yonent bi génnul, ñu toog di ko xaar te moo daan jiitu génnul. Ñu jekki ba mu yàgg, am na benn silmaxa bu daan salaatu, moom la di wax Abdullah ibnu Maktuum. Abdullah ibnu Maktuum silmaxa la woon, bu yonent bi demaan xare mooy des Médine di jiite, waaye moo daan salaatul yonent bi. Salaatu yonent bi mënul génn, mu ngi tëdd rek. Mu déglu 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 jàkka ji julli wuñu, mu ngi jël boppam teg ko ci pooju yaay Aïcha.
Ni Fatima: laajal ma waa jàkka ji, nee leen nañu julli, dama mënul génn, maa ngi julli fi ma tëdd. Fatima génn. Am na téere yu wax ne Aïcha la yónni, waaye ñii dañu ni Fatima, ñii ni Aïcha. Xam nga bàyyi bu feebar, soxnaam mën na faa ne, doomam mën na faa ne. Ñii dañu ni comme ci pooju Aïcha la tëdd, teg ci boppam, kon Fatima la yónni. Ñi ni déedéet, Aïcha moo jóg dem. Mu ñëw ni Babacar: sam papa nee na nga jiite jàkka ji ñu julli fajar tey. Babacar dem na ci mihrab bi, ñu liqaamal ko, mu sànni kàbbar, jéem naa tari Fatiha, Fatiha ja àggul. Ihdina sirata almustaqim, fara taxaw, mënatul continuer. Ñu jekki ba mu yàgg rek, yonent bi ci pantre bi mu ngi dégg jàkka ji riir maa ngi bari. Mu ni Fatima: laajal ma jàkka ji riir moomu lan la? Fatima ne ko: sang bi, ñi dañuy jooy papa. Mu ne ko: laajal ma lu ñuy jooy. Mu ñëw ni Baye Babacar, Babacar arrêté julli ci. Mu ne ko: Baye Babacar, sam papa nee na li ngeen di jooy lan la? Mu ne ko: kanamu jàkka ji dañ fi miinul genn doq gu dul doqam ko rafet kooku. Nabi xam ni bu génnul julli suba tey duñ ko julli te mënuñoo bañ a julli. Mu ne ko: ah, nañ ma woowal ñaari xale yu am kàttan tuuti, ñu jàppale ma ma génn. Ñu woo, moom laa la wax, Fadlu Ibnu Abbas ak Xusam Ibnu Abbas. Ñaari xale yi, ki leen jur ak papa yonent bi ñoo bokk benn baay, kon ay frère am la. Kenn ku ne ci ñoom ñëw, yonent bi jël benn loxoom lëng kenn, benn bi mu lëng ko kenn, di diri tànkam ya, ndax booba tànk ya dee na. Kalla ida balagati taraqiya wa qila man raaq wa danna annahu alfiraq waltafati saaqu bissaaqi ila rabbika yawma idin almasaaq fala saddaqa wala salla walakin kaddaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta awlaa laka fa awlaa thumma awlaa laka fa awlaa. Loolu lay jàng, di jàng loolu, di jàng baat yi muy jàng mooy lu waay di def ci lu baax gaawe ko. Boo deful lu baax ba bis jot, sa déndi baat yi taxaw, tëflit yi génn dootul mën a dugg, ñu lay sol meew, meew mi du jàll, ñu lay dóori perfusion. Foofa la mbokk yi naan ku mën a faj, waaye yow mi tëdd xam nga ni da ngay dem. Foofa loo deful woon ci lu baax ci sa alal dootoo ko def. Bi muy agsi ci mihrab bi, ñu jàppoo ko mu julli, dañu ko téye mu jiite ñu julli sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu jullee ba pare nag la toog ci kaw minbar bi, nii la def. Abdullah ibn Mas'ud tey nettali, nee na fa nadara bina, mu xool ñu, fa dumi'at aynaahu, nee na rangoo ñaa ngay tuuru, wa qaala marhaban bikum, mu ngi ñu naan soyez les bienvenus, jege si leen, hayyakumullah, yàlla na ngeen gudd fan rek tàmbali. Qad dana alfiraaqu wa xaana almunqalibu ila Allah wa ila sidrati almuntaha wa ila jannati almahwa yaghsiluni rijalu ahlu bayti wa yakfanunani fi siyabi hadihi in shaa'u aw fi hillatin yamaniya. Fa ida ghasaltumuni wa kafantumuni da'uni ala sariri lahdi ثم اخرجوا عني ساعة فأول من يصلي علي حبيبي الله عز وجل، ثم جبرائيل، ثم إسرافيل، ثم ميكائيل، ثم ملك الموت مع جنوده، ثم ادخلوا علي فوجا فوجا فصلوا علي يا جماعة المسلمين. الله أكبر. Abdullah ibn Mas'ud ne nabee ngi ñu naan qad danaa jege na alfiraaqu sama tàqalikoog yéen, waxaana jot na almunqalibu dellu ilallahi jëm ci Yàlla, wa ila sidratil muntaha jot na pour ma dellu ci rendre compte sama boroom ca sidratul muntaha. Waaye bu ma demee, xaw ma tey la, xaw ma suba, waaye bu ma demee samay mbokk yi ma bokkal ci wàllu meen wala gaño nañu ma sang. Jëlal boobu leçon. Kon mbokk lu ko ëpp amul de. Ñaata saxaaba fa ne, waaye dañu ñi ma bokkal ci baay wala ci ndey, bu ma faatoo man yonent bi nañu ma sang, nañu ma sang. Bu ñu ma sangee ba sang ma, Na ngeen ma jël fi ngeen ma nar a suul, teg leen ma ci wetu bàmmeel bi te bàyyi ma fi dem une heure de temps. Abdullah ibn Mas'ud nee na ñu ni ko yaa Rasulallah, luy xew loolu ma soo ko fee defal kenn, sang la, sang la, teg la ci buntu bàmmeel bi une heure de temps, luy xew? Mu ni ko waaw, damay am lu kenn musul am, mooy borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mooy ñëw jullee si ma man Sayyiduna Muhammad. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko Jibril dina ñëw jullee ma. Innahu la qawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi makin muta'in thumma amin wa ma sahibukum bi majnun wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin wa ma huwa ala al-ghaybi bi danin wa ma huwa bi qawli shaytanin rajim fa ayna tadhhabun in huwa illa dhikrun lil alamin. Kooku Jibril. Bu demee Mikaayil dina ñëw jullee ma, Israfil dina ñëw, malakul mawti ci boppam moo may jël si, waaye dina ñëw jullee si ma. Ñu bàyyi ñu waxtaan ak ñoom, na góor ñi yërëm jigéen ñi, na jigéen ñi déggal seeni jëkkër, yërëm leen xale yi. Waxoon naa leen na ngeen di dimbali mindaan yi, di leen yërëm, na ngeen fonk julli. Ba pare ñu jàppoowaat ko mu dellu biir néegam, jàngaat aayaam jooju, kalla iza balagati taraqi wa qila man raaq wa danna annahu alfiraq waltafati saaqu bisaaqi ila rabbika yawmaidin almasaq fala saddaqa wala salla. Bi muy agsi ci biir néeg bi, yaay Aïcha ko gàttalu, sang bi tànk yi daanaka dee na, dañu ko jàpp leemu ko tëral ko ci lal bi. Yaay Aïcha nee na mu jël boppam teg ko ci sama pooj. Yaay Aïcha nee na loolu altine la tombeel. Yaay Aïcha nee na weeru gàmmu la tombeel. Yaay Aïcha nee na 12 fan ci weeru gàmmu muy anniversaire bu juddoom. Yaay Aïcha ne bi mu jëlee bopp bi teg ko sama kaw pooj, man Rasfa Aïcha calculé naa ay yi bu ñu doon ay loo sama kay lay tombeel. Mu jël bopp bi teg ci sama tànk man Aïcha di ma xool, ma naan ko lan la, muy laal bopp bi ndax booba mënatul wax. Nee na ma làmb yaram bi mu tàng jër, mais Aïcha nee na bu ma jëlee serviette fomp ñaq mi, bu ma ko weñee ci këll bi ma def ndox, bu ma ko tegaatee rek serviette bi day wowaat ndax tàngaayu yaramu yonent Yàlla Muhammad. Yaa Aïcha ne ci benn moment rek, benn moment boori 8 heures 9 heures rek am ku nuyoo, assalaamu alayka ya rasulallah. Fatima kar ko di ko koy seet, mu ni ko Muhammad, mu ni ko Muhammad mashghulun bi nafsi, tey dafa occupé, tey recevoirul kooka dellu. Nee na ñu toogaat ba boori 10 heures loola dellu si waat, assalaamu alayka ya madina risala. Nee na Fatima karaat ko wa alayka salaam, koo soxla? Mu ni ko Muhammad. Mu ni ko Muhammad tey recevoirul, dafa sonn, may ko tey dafa feebar. Kooka dellu. Nee na boori 11 heures, 10 heures et demi, 11 heures loola dellu si waat taxaw ca buntu ba, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, attayibatu salawatu lillahi, assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yaay Fatima ne maa génnaat ni ko lu xew, koy seet? Mu ne ko Muhammad ibnu Abdullahi. Fatima nee na ma ni ko Muhammad tey recevoirul, ay waay dimbali ko, dafa sonn, fan yi yaram wi dafa neexul, may ko bu tanee. Kooku daal di ko mani bu recevoir tey dina ma recevoir, bu recevoirul dina ma recevoir, du ma dem te gisuma Muhammad. Ñoom ñaar ñu xëccante, damay dugg doo dugg. Nabi dégg coow li, Fatima ni ko Nabi xaw a yëngu, Fatima dugg ci biir. Sang bi ne ko Fatima loolu lan la? Mu ne ko da nga am gan ku lay seet. Papa gan bu dëgër bopp gi nii, bii mooy ñetti yoon muy ñëw. Ma ne ko da nga occupé, waaye nee na bii yoon du dem te gisu la. Mu ne ko gan gi nu mu mel? Ba Fatima ne ko papa gan bu mel nii ma soo ko recevoir. Bi ma ko gisee ba tey sama catu karaw ba sama yow tànk lépp a ngi raf-rafi ndax dama ko ragal. Papa gan gi gisuma ci moom jeexitu tukki, poussièreul, pëndul, karaw baa ngi ñuul kukk. Gan gi nag papa nit ku mat nit la. Mu ne ko moo ndax xam nga gan gi doom? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sama gan gi mooy hadimu lasaat, mooy mu tayyibul aytaam, mooy njirim loo gone yi. Doom sama gan gi mooy ki nga xam ne mooy mufarriqul jamaa, mooy tàqale mbooloo yi. Doom musumaa gis sama baay, gan googu la. Doom miinuma sama yaay, gan googu la. Doom sama maam Abdul Mutalib miinuma ko, gan googu la. Doom sa yaay dem na, gan goo ko jël si woon. Doom Zeynabu dem na, gan gee. Doom Roqaya dem na, gan gee. Doom Ummu Kalsum dem na, gan gee. Doom Xaasim dem na, gan gee. Doom Abdoulaye dem na, gan gee. Doom Ibrahima dem na, gan gee. Doom gan googoo ñëwati. Mu ne ko waaw. Mu ne ko tàggu naa la, damay dem.
Al mawtu baabun njol Makka dem na.
Fatima siggi rek yuuxu.
Baay bi ne ko bul jooy doom di ma jaaxal, bul jooy, bul jooy. Sama gannaaw sama famille yëpp yaa may jëkk a fekk si. Yow laa fi bàyyi comme takkandeer, waaye bu may dem ngay ñëw, dootoo fi yàgg, maag yow du ñu sore yow. Fatima si giree laaj nañ ko question après ni ko lu waraloon jooy ya, mu ne li ma sam papa tàggu. Lu waral ree ji? Mu ne damaa xam ne comme sam papa du fi, bu demee du yàgg ma dem, looloo ma neex, ndax àdduna bu sam papa dundul man Fatima doyew ma fa dara. Daal ni ko papa nu may def? Mu ne ko wolgan gi ne ko naat si. Malakul mawti dugg si na kër yonent Yàlla Muhammad. Wa jaat sakratul mawti bilhaqqi zalika ma kunta minhu tahid wa nufixa fi suuri zalika yawmul waid wa jaat kullu nafsin maaha saa'iqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaa'aka fabasaruka alyawma hadid.
Almawtu baabun njol Makka dem na.
Assalaamu alayka ya rasulallah. Nabi ni ko wa alayka salaam ya Azrailu. Malakul mawti fonction bi la, mais tur bi Azrailu la. Mu ne nabi ni ko jitani zairan am qabida, da nga ñëw pour rey ma wala da nga ñëw pour seet si ma? Malakul mawti tontu ni ko jiituka zairan wa qabida, bu la neex ma defal la, bu la neexee ma rey la, bu la neexee ma seet la dem, ndax yow yaay généralu général yi. Yonent Yàlla Muhammad ni ko moo ndax boo ma fi bàyyee dinaa dee? Malakul mawti ko naan Yàlla ne kullu nafsin zaiqatul mawti, Yàlla ne kullu man alayha faan, Yàlla ne kullu nafsin zaiqatul mawti, kullu man alayha faan, kullu shay'in halikun illa wajha. Ñetti kullu yi moo waral doo fi def de. Mu ne ko waaye bu la neexee Yàlla ne mu bàyyi la fi ba nga gudd fan lool, ba saa yoo doyalee rek dem, waaye dem manul jàpp. Nabi ni ko ndax mission bi mat na? Mu ne ko suñu borom ne mission bi mat na kera Arafat ba mu wàccee ci yow. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina. Nabi ni ko moo malakul mawti, ndax mën nga ma yóbbu ma demaa leen géew sama xeet?
Almawtu baabun njol Makka dem na.
Malakul mawti ni ko loolu mënul ne sang bi baax nga lool, waaye ku ne mooy demal boppam, ku sa heure jot rek da ngay dem. Qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un walaw tara idh almujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun.
Almawtu baabun njol Makka dem na.
Waaw léegi nu ñuy def? Malakul mawti ni ko tànn sa bu la neex, bu la neexee dem, bu la neexee toog ba ca kanam. Nabi ni ko ndax dee metti na? Malakul mawti ni ko torop. Mu ne ko jox ma ci misaal. Mu ne ko am na 100 mettit yoo xam ne kuy dee di ko traversé, te benn bi ci gën a sedd mu ngi mel ni ñu jam xeej ci sa bopp mu génn ci sa suuf te deewoo. Ñenn ñi ni mu ngi mel ni ñu lay fees te deewoo. Nabi ni ko est-ce que mën nga ma teg 99 yi ndax sama xeet bu ñuy dee bañ a yëg yooyu mettit? Yonent ci bee baax. Malakul mawti ni ko d'accord naa, bu la neexee ñu teg la ko. Nabi naan ko aywa tegal ma dégg ko, ndax du ma seetaan xeet wi di yëg métit yi nekk ci dee. Ñu koy teg benn par benn. Yaay Aïcha ne nabee ngi teg boppam ci sama pooj bi, yaram baa ngi tàng, mais mu ngi lox ba mel ni luy waaj a damm sama pooj bi, naan inna lil mawti la sakraat, inna lil mawti la sakraat. Bu ñu teg rek mu ne inna lil mawti la sakraat. Ah dee metti na de, waay waay dee metti na. Inna lil mawti la sakraat, inna lil mawti la sakraat. Ba yàgg baat bii gën di dee, mu naan inna lil mawti la sakraat, inna lil mawti la sakraat, inna lil mawti la sakraat, inna lil mawti la sakraat. Jibril ni cëpp ne ko inna rabbaka yaqra'uka salaam, sa borom a ngi lay nuyu, maa ngi lay jaale di la tàggi sa ruugu sell gi. Yonent bi ni ko ana àjjana? Mu ne ko defaraat nañu fépp. Mu ne ko ana xuuru ayniya? Mu ne ko ñëpp a ngay teeru sa ruugu sell gi. Dëj bu rëy moo am asamaani juróom-ñaar, te yow la ñuy jaare foofu yow rasulillah. Nabi ni allahumma rafiq al a'la. Yaay Aïcha nee na bi mu waxee baat boobu ma laal ko yëngatuutul.
Almawtu baabun njol Makka dem na.
Yaay Aïcha ne maa ko defaraat, bàyyi ko foofu. Altine boori midi et demi 13 heures la lay xew. Mardi Yonent bi kenn galaase wu ko, moo tax ku mën a fen kooku naan yonent bi daa yàqu, waxul dëgg. Yonent bi du yàqu, sallallahu alayhi wa sallam. Amul galaas, amul xorom. Fa ñu ko bàyyi lundi ba mardi kenn laalu ko. Aïcha ñëw koo wax. Booba Abubakar Siddiq dafa génn, mu nga quartier bu ñuy wax Sunhu, ñii ni Aliya. Sun ak Aliya ñaari quartier yu dend la. Kër gi Aboubacar dëkk këru frontière la. Ñii ni mooy première këru Sunhu, ñii ni déedéet mooy dernière këru Aliya. Aboubacar fa mu nekk la dégg ni nabi dem na te kenn tàggewu ko. Nee na ci nature bi la ko yëge, mu gàddu yatam, sol mantoom, mu ngay dox tànkam yu dëgër yëpp naan: yaa layta ummi lam talit nii, yaa layta ummi lam talit nii, yaa layta ummi lam talit nii, yaa layta ummi lam talit nii. Fu mu romb ci mbedd Medina rek mu nga naan: aka neexoon ma bañ a juddu, aka neexoon ma bañ a juddu. Aboubacar ne dama ñëw ba tiim yonent Yàlla Muhammad, nee ko Aïcha, dama ñëw rek forcé tijji, ndax Aïcha doomu Aboubacar la, forcé rek tijji, yem ci sang bi ni mu tëdd. Ma ne Aïcha lii nag? Aïcha ni ko papa démb la xew, waaye ñemewu ma koo wax. Aboubacar ca saa sukk, yuqabbiluhu, tàmbali ca bopp ba di fóon, yabkii di jooy. Babacar a ngay jooy naan ko: maa tibta xayaatuka ya rasulallah, wa maa tibta mamaatuka ya rasulallah, tibta hayyan ya rasulallah, wa tibta maytan ya rasulallah. Mosuma tiim ku la gën a teey ci dee, mosuma tiim ku la gën a teey ci dund. Ay waay, yaa teey ci dund, yaa teey ci dee, ya rasulallah. Yaa layta ummi lam talit nii, aka neexoon man Babacar ma bañ a juddu, aka neexoon ñu jël sama ruu gi man ma dem bàyyi la fi. Nee na daal di génn moom Babacar. Booba ana Omar? Omar dof na, mu ngi gàddu jaaseem di wër naan: ku ma dégg nga ni Muhammad dee na, dama lay rey. Ana Ousmane? Ousmane ibnu Affan, uxlisa Ousmane. Ousmane moom dafa muuma, tension bi dafa yéeg, mënatul wax. Ana Ali? Uqbila faaru Ali ibn Abi Talib, uxlisa Ousmane wa uqbila Faaruq wa uqida laysul buhmi wa samami. Ali ibn Abi Talib moom dafa rafet, moom bi mu yëgee xibaar bi tension bi daa yéeg, paralysé ko, mënatul dem. Aboubacar ne maa génn woo Bilal ni ko demal noot. Bilal dugg jàkka yonent bi noot ba Bilal ne: allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Mais ñun ñëpp àndandoo di yuuxu. Moom la maam Seydi Hadji Malick mooy way ni: inna aljamaadaati kaadat minhu saadi'atan fa kayfa man amanu billahi rabbihim. Mboolem objet yi ñu ngay ànd di yuuxu ngir yuuxu Madinatul Munawwara.
Almawtu baabun njol Makka dem na.
Babacar ne ana Omar, ñu ni ko dof na. Ana Ousmane, ñu ni ko daa muuma. Ana Ali, ñu ni ko daa lafañ. Babacar yónnee ñu naxtaan Omar ba indi ko. Babacar yónnee ñu liyaar Ousmane mu ñëw. Babacar yónnee ñu yenu Ali teg ko ci puus puus indi. Ñoom ñëpp ñu toog. Babacar jàkkaarloog ñoom ñu leen: eh, nabee nga tëdd de, kenn dencagu ko. Babacar ni leen: alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulillah. Man kana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu allaha fa inna allaha hayyun la yamutu abada. Qala allahu ta'ala fi kitabihi al-mubin: wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'an wa sayajzi allahu ash-shakirin.
Almawtu baabun njol Makka dem na.
Omar ne looloo mel ni moo ma delloo si sama xel, delloo si ma naan ko Babacar sang bi dem na nii, Babacar sang bi dem na. Ousmane nee na bi ma déggee loolu rek moo ma delloo si ma mën a wax. Ali nee na ci la samay tànk dellu si waat. Ñun ñëpp ñu daje waajal yonent Yàlla Muhammad pour mu gaaw. Nabi faatu na talaata, altine 13 heures, mardi ci xaaju guddi muy guddik àllarba ci lañu ko waajal sang ko. Moom Alaaji Malick ñen ñoo sang yonent Yàlla Muhammad bul way. Alaaji Malick ni xaydarun husnahu waalin yuqallibu al abbaasu wabnaahu fadlu sanni bil xusami usaamatu suqraana maadudun bi jam'ihim. Du noonu maam Alaaji Malick ne Ali ibn Abi Talib moo doon sang yonent Yàlla Muhammad. Yasubbu maan ala al-hadi Usaama maa suqraana wala awsu maadudun bi jam'ihim. Du noonu Ali lay sange. Alaaji Malick benn nit nu muy sange moo noon ay mbokkam nañ ko sang. Papa yi Ali ak papa yi yonent bee bokk ndey ak baay, xanaa mbokk ñëw na. Maam Alaaji Malick ni Ali da doon bomb Waaye Abbas moo doon wëlbati. Abbas lu mu bokk ak moom? Abbas Abdou Moutalib a ko jur, Abdoulaye Abdou Moutalib a ko jur. Kon papa yonent bi ak Abbas nii ñoo bokk benn baay, xanaa baayam la. Ak kan? Alaaji Malik benn nit nu muy wëlbatee mu ni wab naawu ak ñaari doomi Abbas, muy Fadlu ibnu Abbas ak Xusam ibnu Abbas. Kon ñaari xale yi rakk lañ ci yonent bi, ñoom ak seen papa. Abbas moo jàpp ndigg yi, Xusam Fadlu jàpp ci mbagg yi, sànni bil Xusam yi, Xusam jàpp ci tànk yi, Abbas jàpp ndigg yi, ñoom ñett ñuy wëlbati àllin bi bomb. Alaaji Malik booba robinet amul fu ndox ma jóge, mu ne yasubbu maa an alal haadi Usaama. Am na ku ñuy wax Usaama ibnu Zayd, doomu Zayd ibnu Haarisa mi ñu mayoon Xadija la, te ñu ko doon wax Zayd doomu Muhammad. Kon kii mën nañ ni taxawaayu sët la, ndax yonent bee ko yar, moo doon tànk koog bi ci këll bi di sotti. Alaaji Malik moom rek mu ne maa Suqraana. Suqraan xale la boo xam ne baayu yonent bee ko moomoon. Kera ba ñuy miraas baayu yonent bi, yonent bi daa doon Suqraan ci papaam, ci surgay baayam la woon. Ñaar ñoo la doon sotti. Moo Alaaji Malik ñi yekk sang, mu ne wallaw su maxduudun bi jam'ihim. Ba ñuy sang ba mu yàgg, waa Madinatu Munawwara ñoo taxaw ca buntu ba, daal ni yéen waa Makka li ngeen def ñaaw na. Muhammad jóge Makka, ñu fat ko mu faatu, yéen ngeen koy sang. Kenn ku dëkk baas ne leen woo leen kenn mu représenté Médine. Ci la ñu woo Lawsu. Lawsu waa Médine la, mu ñëw fekke assisté na, waaye amul benn rôle bu mu joué. Moom lañ doon yónni muy dem ak di ñëw fekke sang bi, waaye yorul benn rôle. Alaaji Maalik lu xew? Mu ne àllarba, guddi àllarba muy talaata xaaju guddi, ci la ñu tëral yonent Yàlla Muhammad, jullee baayu Fatima. Fu ñu ko julleewee? Néegu yaay Aïcha. Moo ban jaat lañu ko teg? Jaat ga mooy lal ba, lal ba mu jëndaloon Aïcha, Aïcha doon ca tëdd, ca la faatoo, ca lañ ko jullee. Ca suufu lal ba fa la ñu gas bàmmeelam ba, fa la ñu ko denc moom rasulillahi. Lal boobu dañoo mujj, ca la ñu jullee Babacar, ca la ñu jullee Omar, sahaaba yu bare bari ca lañ leen jullee. Lal ba après dafa damm, ay banti lal ba boo demee Turquie ca seen musée ba mu nga fa. Noonu lañ def yonent Yàlla Muhammad, denc ko biir Madinatu Munawwara. Sëñ Bamba ni maa xam kooku kan la. Ñu ne sëñ Bamba kooku kan la? Mu ne ki ñu denc Madinatu Munawwara, baayu Fatima Roqaya. Man sëñ Bamba maa xam valeur rasulillahi.
ذاك خيار العربي.
Borom qalbi lahu fi itaabi jismi takraaru li annahu lilhuda wannuuri jarraaru yaluumu jismi ta'ban biljuluusi bila ilmin wala amalin wannafsu garraaru. Ku nekk ci tànt bi te bëgg yonent Yàlla Muhammad, da ngay nuyu ki nga dendal ni ko baal ma ak baal naa la, Yàlla na Yàlla boole baal.
ذاك خيار العربي.
Baalunte leen ak ñoo ngi ñaan ñu tasaaroo, Yàlla na Yàlla boole ñu baal.
ذاك خيار العربي.
Baayu Serigne Fallou Mbacké, baayu Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké, maami Serigne Mbacké Soxna Lo, maami Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, baayu Serigne Saliou borom Goto Mbour borom jamono, baayu Serigne Abdou Khadre Mbacké imaamu imaami, baayu Serigne Souaïbou, baayu Serigne Mourtada ngi joobe Sayyidina Muhammadu.
ذاك خيار العربي.
Bamba ne Sayyidina Muhammad zaaka ci tëdd Madinatul Munawwara, xiyaarul arabi mooy tànneefu arabi.
ذاك منير العربي.
Sëñ Bamba ne ku bëgg sa aajo faju, yonent Yàlla Muhammad ay faj aajo yi.
ذاك سبيل الطلب.
Bamba nee na lu may sàkku lu ne yoonu sàkku wi mooy rasulillahi.
طبيب أهل السخم.
Sëñ Bamba nee na mboolem ñi feebar feebaru xol, Sayyidina Muhammad a leen di faj de.
صل على باب الهدى.
Bamba nee na Yàlla yàlla na nga dolli xéewal ci buntu njub bi.
ماء المدى المدى.
Sëñ Bamba nee na maa irada kooko far alkaande moom rasulillahi.
ليس العدا ماء الردى.
Bamba nee na baayu Fatima mooy gaynde njaloor ga ca jàmbaar ya.
باب العلا والكرم.
Seetal noonu Cheikh na Cheikh Saad bu wax ma dem de waxtu waa ngi dem.
أكرم من تذله الخضرا.
Baayu Cheikh Taalibu ya doomi Muhammad Fadal jag maamin taalibal xayaari jeyi muxtaari sharifullahi nee na rasulillahi.
أكرم من تذله الخضرا.
Ku ne ci tant bi te bëgg rasulillahi nii nii nga màggal Cheikh na Cheikh Saad Bouh mu joobe maama.
أكرم من تذله الخضرا.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات. Maami Cheikh Al Khalifa ولد Cheikh Dramé ولد Cheikh Al Khalifa borom gi leen ba ca Nimzaat borom saalihiina ne.
ودود وتخلقه بالمصطفى.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne lu Yàlla bind Yàlla nga ko bind ci sama leeru maam Sayyidina Muhammad.
وذاك من إكرامه لهم كفى.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne loolu doy na teraanga, lu Yàlla bind Yàlla bind ko ci sama leeru maam. Man Cheikh na Cheikh Saad Bouh doy na teraanga bu Yàlla teral sama maam Rasulillah.
وآمن البعض به والبعض.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne am na ñoo xam ne gëm nañu sama maam. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne na am na ñoo xamee ni
حق عليه القول ثم الرفض.
Ba Yàlla naan yawma yunaadi almunaadi min makaanin qariib yawma yasma'uuna as-sayhata bilhaqqi dhalika yawmu al-khuruj inna nahnu nuhyi wa numiitu wa ilayna al-masiir yawma tashaqqaqu al-ardu anhum siraa'an dhalika hashrun alayna yasiir. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne ñenn ñi day la Yàlla waxoon dafa war ci ñoom moo waral ñu weddi sama maam.
زويت عنك زينة الحياة.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne sama maam Rasulillahi yow yaa taaral adduna yow Rasulillahi.
وكان حظك شهود الذات.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne Sayyidina Muhammad yow garaat bi nga am Yàlla rek moo xam sa garaat ni mu toll yow Rasulillahi.
زينة رسل الله في الغبراء.
313 Yàlla bind yaa leen taaral yow Rasulillahi.
أنت وأنت زينة السماء.
Ay daaneel jox ma góor ga ca Kaolack la mu wax Sayyidina Muhammad borom Medina Baye nee na Rasulillahi.
محمد المصطفى أولاه مولاه.
Bëgg Cheikh Alhaaji Ibrahima Niass borom faydu Tijaan bi, doomi maam Assu Jànqa Jàng maam Alhaaji Ablaye Niass rakki maam Khalifa Niass ja borom Medina Baye borom Tayba Niassène borom Koose ngi joobe Sayyidina Muhammad Rasulillahi.
محمد المصطفى أولاه مولاه.
Baye ne Sayyidina Muhammad awlaawu méngale na ko mawlaawu boromam may na ko lu ko boromam defal lan la.
كل العطايا وأدناه وأعلاه.
Baye ne lu Yàlla daan may nit ñu baax ñi Yàlla may na ko sama waa ji Sayyidina Muhammad. Baye ne sama waa ji Rasulillahi Yàlla woo na ko ba mu jege ko. Baye ne sama waa ji jege na Yàlla, sama waa ji Yàlla yëkkati na ko mu féete kaw lépp moom Rasulillahi.
الله
Baye ne Sayyidina Muhammad Yàlla ko setal mu set wecc moo weral ka mu kenn ba mu juddoo amul benn takk-takk. Wa axrajathu nadifan ma bihi qadarun limla wa min tibi tathiru lissuturi. Baye Ñas Baye Cheikh Baba Lamine Ñas ne Sayyidina Muhammad fallahu Yàlla taharahu moo ko laabal moom Rasulillah.
والله أرسله.
Maami Imam Cheikh Tidiane Cissé Yàlla na fi yàgg ne Yàlla wallahu Yàlla arsalahu moo yónni Sayyidina Muhammadu.
للخلق طرا فما في الرشد شراء.
Seetal ma góor ga ca Tiwaawan mu wax Sayyidina Muhammadu.
يا سيدي يا رسول الله شافعنا.
Ana ñu sopp Serigne Babacar Sy borom bone kaale baak sàkkala Yàlla baak maam Toba doomi maam Roqaya Njaay jaag maam Alaaji Malik dugg na ci géew bi doomi maam Serigne Alaaji Malik ndar ndar ba maami Serigne Moustapha Sy borom mustarsidina wal mustarsidaati maami Serigne Mansour Jamil baayu Serigne Cheikh Tidiane Sy góor ga ñuy jooy te noppeeku ñoo ngi joobee Rasulillah.
Ani soppay Serigne Babacar Sy Malick يا سيدي يا رسول الله شافعنا.
Yàlla nañ fekkee déwén bu déwén na mee ñaaw Yàlla na dàq ren. Damay tëj rek defe naa ni président ngeen baalaat ñu rek bu ngeen gisee waxtaan bi sax bu ngeen bëggee dem rek ma dellu si sécurité moo tax ndax am na fooy àgg ci waxtaan bi yow mi koy waxtaane boo fi nekkatul nit ñi mën nañu gaañu waaye ñu ngi ñaan yal na Yàlla def ñu dëgg-dëgg soppe Yonent bi. Général ñu ngi lay ñaanal yaag ñi nga àndal ñu ngi ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Président Macky Sall Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba li mu yéene ci réew mi Yàlla mottali ko. Defe naa Pape Diassé foofu la ñuy yem bu ko defee nag Thiès laa jëm incha Allah te ngeen ko xale bi waxe suñu calendrier Suba incha Allah ñu ngi yendu ji Jaafat, dimanche ñu ngi jëm Liberté 3, altine talaata la ñuy noppal wala ñu dem enregistré ji émission. Yàlla nañu fekke déwén. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, ñu ngi jaajëfal.